Jàkka joo xam dafa am ab xabru, ndax sañ nañ faa julli wala sañuñu faa julli? Loolu yaakaar naa am na lu ma ci bindoon loo xam ne yaakaar naa ñu bari am nañ ko. Foofu dafa am ñett yu mat a teqale. Mooy xam nga ñi ko aaye dañ lay wax ne jàkka saa yoo xamee ne xabroo ngi ci, kenn waru ca julli, dafa xaram. Boo leen laajee fu ñu ko teg, dañ lay indil la Ibnu Taymiya wax ne Ibnu Taymiya moom ca moom la loolu bàyyi ko. Waaye Ibnu Taymiya ay waxam jafe-jafe bi ci ne mooy léeg-léeg da lay indil xadis yu bare bare bari wala ay yu bare bari yoo xam ni du lim bëgg a aaye, du maanaam du ci am cëslaay, waaye aay yi day bari ci yow ba mujj nga nangul ko, waaye te doo xam. Feneen da lay indil xadis yu bare bari yoo xam ne yow mën ngaa nangu xadis yi, fekk li loolu jotuwut ak dara lim bëgg a aaye. Fi mu ne bi mu nu aayee, Ibnu Taymiya bi mu waxee ne bu maanaam dañoo aaye ziyaaratu nabi, ziyaaratu nabi, jug rek ngir safar ila ziyaaratu nabi, tukki ngir rek siyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loo xam ne dafa xaraam ci mazhab Ibnu Taymiya ak wahabi yëpp. Waaye Ibnu Taymiya boo ko laaj fu mu la fekk, da lay indi hadis yu bari: laa tushaddu rihaalu illa ila salasati masajida, masjidi hada wa masjid baytul xaraam wa masjid baytul muqaddas. Xam nga xadis la boo xam ne yonente bee ko mooy kenn tu jug ngir julli ji, doo takk say rax la wala ngay tukki ngir ay jàkk. Loolu ñetti jàkk rek moo la war a tax a jóg: masjidul xaraam, masjidu yonente bi ak masjid baytul muqaddas. Waaye xam nga loolu jotuwut ak dara ak ziyaara yonente bi ak ziyaara xabru. Xam nga loolu ziyaaratu xabru, ziyaaru xabru boog jotuwut ak, mënoo ko dégg ci xadis bi, ndax fii ay jàkkale wax: laa tushaddu rihaal illa ila salasati masajid, istisna bi ci ay masjid lay kii. Fuqaha yi moo tax ñu naan la léegi yow boo yéenee julli ci jàkka masalan, jàkka joo ko njëkk a, boo nisiree julli ci jàkka, jàkka ju njëkk a romb rek mën nga faa def, mën nga faa julli ko. Seen mu ne mu ko léegi muy la yeneen xadis yu bare war comme yooyu rek, mu ne la: laa tattaxidu qabri wathanan yu'badu min ba'di, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, sama xabru bu leen ko jàppee, dégg nga, xërëm bu ngeen di jaamu. Xam nga loolu ba tey jotuwut ak dara siyaara xabru, te dafa siyaara, dafa xaraamal siyaara ay xabru, waaye loolu jotuwut ak xadis bi. Wala mu ne la: laana allahu alyahuda wa nasara ittaxadu qubar anbiyaihim masajida aw iidan aw kama, xadis yu bare bare yërët ci wàllu googu. Te loolu lépp jotuwut ak ziyaara xabru dara, xam nga. Léegi nag loolu nag mooy mbirum Ibnu Taymiya. Moo tax lu mel noonu moo am ci lii nii, mooy ittixaadul qabri masjidan, laa tattaxidu qabri masjidan aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, ittixaadul qabri masjidan, loolu jotuwut ak dara xab julli ci biir ay bàmmeel wala julli ci jàkka joo xam ne am na bàmmeel bu ñu fa denc, jotuwuñ dara. Loolu liñ ci bind, ma li ma ci bindoon bari na loolu, waaye yaakaar naa lépp du ci xaj. Dama indi tënk bi rek. Tënk bi mooy jëmmi ay bàmmeel rek fi ne xabru yi, suñu xabru yee, maanaam bàmmeel yi nga wax, armeel yi, armeel, ay armeel, est-ce que sañu faa julli wala sañu faa julli? Loolu Maliki yi dañoo gis ne armeel moo xam armeel yoo xam ña ngi fay denc ba léegi la, wala dencatuñ fa, wala ay jullit lañ wala yéefar, luñ ci mën a xew mën nga faa julli. Loolu moo wér ci Maliki yi. Seen dalil mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam ja ca Madina, dégg nga, kaana maqbaratan li mushrikiina, xabru ay mushrikoon lañ. Yonente bi daa sulli, dañoo wala boog fa nabashaha wa jaala masjidahu mawdia, mooy dañoo sulli xabru yooyee doog ca tabax jàkka ji. Ginnaaw bërëb ba ma sañ faa denc ay yéefar, loolu benn la ci dalil yi Maliki, mooy xabru kon loolu ayut. Bërëb yi ma sa nekk ay armeel, loolu xam nga kon ay teewul nga mën caa julli. Ñaareelu dalil bi mooy, te loolu ñu ngi ko jëlee ci mi ngi ko tegtaloo ci xadisu bi nga xam ne imaamul Buxaari moo ko nettali, xadisu Anas ibni Malik, dégg nga, baabu hal tumbasu qubuuru mushrikil jahiliya wa yuttaxadu makaanaha masajid. Mu nga Muslim itam nettali na ko, xadis bu wér la. Te mooy xadisu Anas ibn Malik mu wax ne kaana fiihi qubuurul mushrikina wa fiihi xarab wa fiihi naxlun fa amara nabi sallallahu alayhi wasallam bi qubuuril mushrikina fa nubisat. Mooy yonte bi jàkkaam fam ne ca jàkk ca Madina dafa doon bërëb boo xam ne bu ràpp la, ay armeel la woon yoo xam ne yéefari dañ fa daa denc, dégg nga, amoon ne tàndarma itam. Yonente bi digle ne xabru yi nañ ko sulli, dégg nga, te tabax foofu jàkka ji xabru yu yéefar yooyu. Ñaareelu tegtal bi mooy yonente bi ca suhadaaw yi Julli na ba tey ci xabru shuhadaa yi, shuhadaa yi am na julli na ba tey ci seen xabru. Nekk noonu tegtal ñetteel bi mooy imaamu Malik dafa wax ne balaxanii, balaxaati Malik yooyu ci la bokk, ñoo balaxaati Malik mooy asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam kaanu yafaluna dalik, mooy daañu dem ci xubóoru shuhadaa yi di fa jullee, ma ne ñi dee ca Uhud wala yooyu dem fa di fa julli. Ñeenteel bi mooy xadisu Jaabir ibn Abdullah bi nga xam ne moom la yonte bi wax ne wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran. Yonte bi wax ne suuf sépp dañ moo ko defal mu mën a nekk jàkka, mooy ñu mën faa jullee, masjidan wa tahuran, mu laab boole ci. Dégg nga, am na beneen xadis itam boo xam ni mooy xadis Abu Saïd al-Xudri. Xadis bi mu wax ni xadisu Jaabir ibn Abdullah, du ma sonn ci génne gi, waaye boobu Buxaari nett na ko ak Muslim, xadis muttafaq alayhi la. Xadisu Abu Saïd al-Xudri itam moom it noonu, mooy xadis la boo xam ni imaamu Tirmisi moo ko nettali ak Abu Dawuda. Abu Saïd al-Xudri wax ne al ardu, yonte bi daana wax ne al ardu kulluha masjidun illa al maqbaratu wal xammaam. Xabru yëpp, maanaam suuf sépp, dégg nga, mën naa nekk jàkka, moom mas na faa jullee ba mu des ñaar, mooy ay armeel ak xammaam. Xammaam mooy fi ñuy faje aajo, wanag. Waaye xadis boobu dafa am jafe-jafe, mooy imaamu Tirmisi mi ko nettali dafa wax ne xadisun fiihi idtiraab, dafa am idtiraab, dégg nga. Moo tax maqbara Malik yi sukkandikoo wuñ ko, ndax xadis bi dafa am jafe-jafe li imaamu Tirmisi wax ne xadisun fiihi idtiraab. Ba tey am na beneen boo xam ne dañ koy nettali, nga xam ne bari na sax suñu téere lu mel risaala ak yeneen, mooy bi wax ne am na juróom-ñaari bërëb yoo xam ne dañu ay ko fa julli, ay ab sën ak fu ñuy ay bàmmeel ak diggu yoon ak nangam nangam. Xadis boobu itam mooy xadisu Ibnu Omar, moom it imaamu Tirmisi ba mu ko nettali dafa wax ne isnaaduhu laysa bi dalika al qawi, dégg nga, du isnaad bi laysa bi daakal qawi, dafa wax ne du isnaad bu dëgër, amul isnaad bu dëgër, maanaam sanad bi dëgërul daal. Yaa ngi dégg, loolu moo tax yooyu moom malikiya sukkandiku wuñ ko. Moo tax ku mel ne ibnul Arabi al faqih, day am ñaar, Ibnu Arabi suufi ak ibnul Arabi al faqih, moom da wax ne wa kullu xadithin siwa hada, mooy ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran, xadis bu dul moom jàppal ne daif la. Moo tax waa malikiya sukkandiku wuñ ko. Xatta xadisu as-sab'ati al mawatin allati warada nahyu anha la yasixu an nabii sallallahu alayhi wa sallam. Loolu na ibnul Arabi al faqih, dégg nga, loolu la ci wax ci Aaridatul Ahwadi. Muy dem rek. Loolu nag ni ma ko waxee léegi, yeneen ngir yi ñëpp daanaka loolu moom lañ ci wax, mooy biir almeer yi foo xam ni place la boo xam ne dencuñu fa kenn, foofu moom mën nañu faa julli. Ñi koy aaye ci kaw bàmmeel bi lañuy aaye ak nga sujjóot jëm ci, loolu la ñuy aaye. Ñi ci gën a taral ci wàllu googu mooy xambali xanaabila yi, te ku mel ne wahabi yi ñu ci bari ay xanaabila lañ. Loolu indi naa kenn ku ne seen tegtal ci loolu lu ci bindoon, mooy mashruiyatu salaati fi masjidin bihi dare, loolu lañ ko tuddoon, yaakaar ñu bari am nañ ko. Kon loolu mooy gàttal gi. Léegi nag li tax li tegtal bi, te foofu xëy na mën nañu faa jeexal, mel ne noo ngi guddal. Tegtal yi dëgg dëgg ci julli ci xabru boo xam ne am na bàmmeel, tegtal bi dëgg dëgg mooy am nañ ci tegtalu alquran, am nañ ci tegtalu xadis, am nañ ci tegtalu ijma, yooyu yëpp am nañ ko ci. Am na ku ñuy wax docteur Ali Juma, téere bi mu tudde al bayaanu lima yashxalul adhan, téere bu am solo la, masaayil yi la ca dajale, indi na addila yi yëpp. Daanaka loolu laa tuxal sax ci loolu mbind moom. Moom dafa indi ne xadis, maanaam julli ci jàkka joo xam ne dafa am xabru, loolu am na addila yu bari bari. La ca jiitu moo gis nañ ci alxuraan ca asxaabul kahf, bañ demee ba nelaw seen nelaw yooyu ba yeewu, ba waa dëkk ba gis leen, bañ delluwaat faatuwaat, fa qaalu bnu alayhim bunyaanan rabbuhumu a'lamu bihim qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida. Foofu bi ñu faatuwaatee wala ñu dugaatee seen pax moomee, seen kahfu ba, seen xurma xunti moomee ba faatu fa, waa dëkk bi dañoo seetle ñaar, yéefar yi ak jullit ñi. Yéefar yi ne nañ fi tabaxu tabax boo xam ne ñëpp dañ koy xam, fii ñëpp di ko siyaarte ci waa fi. Jullit ñi wax ne nañ fi tabax nag jàkka joo xam ne ci lañ koy xàmmee, di fi julli si wàll, def ko suñu bërëbu jaamu yàlla, bu ko defee loolu moo gën. Loolu nag mu fassirun ñu bare bare loolu lañ ci wax, lii mooy gàttal gi li lañ ci wax.
Dégg nga, ndax suñu borom daa indi ñaari wax ji rek, waaye ci waxin wi, siyaaqu wax ji, da ngay gis ne kon yéefar yi ñoo wax nañ tabax ab tabax rek, waaye jullit ñi ñoo wax ne nañ tabax jàkk, lanattaxidanna alayhim masjidan. Dégg nga, loolu la siyaaqu wax ji tegtal, day wane ne li njëkk a wax waxi musrikoon yi la, waaye ñaareel wax ji mooy waxi muwaxidoon yi nga xam ne ay jullit lañ te gëm mbirum jàkk, ndax ñoom moo tax ñu tudd foofu mbirum jàkk. Loolu nag buñ seetloo mufassiroon yu bari bari, imaamu Razi ci tafsiram bi, imaamu Razi ci tafsir Razi rek da ngay fekk bam ñëwee fii dafa wax ne lanattaxidanna alayhim masjidan na'budu llaha fihi wa nastabqi athara ashaabil kahfi bi sababi dalika al masjid. Loolu noonu loolu la ci teg, mooy li tax ñoom ñu bëgg a tabax jàkk ji mooy dañu bëgg di fa jaamu Yàlla, di fàttaliku ak bàyyi fi nag jeexiiti asxaabu ahlul kahfi yooyu. Imaamu Shawkaani moom it loolu ba mu waxee ne ci bërëb bi dafa wax ne dikru ittixaadil masjid yushiru bi anna haula alladina galabu ala amrihim humul muslimuna. Muy dem rek. Az-Zujaaji ba tey noonu moo ne hada yadullu ala annahu lamma dahara amruhum galaba almuminuuna bil ba'thi wan nusur li anna al masajida lil muminina. Noonu la ko waxee, maanaam ginnaaw ñi tudd jàkk moom mel na ne kon ñooy gëm. Bu dee ci sunna si Yonent bi alayhi salaam, am na benn xadis boo xam ne moom lañ ci sukkandikoo ci julli ci bërëb boo xam ni am na jàkk, te mooy xadisu Abi Basir, dégg nga, bi nga xam ne moom la Abdurazaq nettali ci musannafu Abdurazaq, jële ko ci Maamar, mu jële ci Muhammad ibnu Muslim ibnu Shihab az-Zuhri, mu jële ci Urwat ibnu Zubair, mu jële ci Miswar ibnu Maxramata ak Marwan ibnu al-Hakam. Ñu wax ne Abu Basir, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko fàttali ko, bi ñu defee sulhul Xudaybiya, dafa siñenteeg waa Makka, dafa demoon, xam nga, bëggoon a umra ji, ñu aaye leen bañ naroon faa xeex, mu yónni Seydina Ousmane, yéen ko xamee. Yàlla dogal nag bañ ne ba siñente nag, lam siñenteeg waa Makka mooy dañoo def, dégg nga, siñente jàmmoo ba déwén nag la Yonent bi doog a sañ a ñëwaat, waaye ren moom day dëppaat. Ñaar at yooyu itam, képp koo xam ne dawee na ci Yonent bi ñëw ci waa Màkka, waa Màkka duñ ko delloo, day toog. Képp koo xam ne dawee na ci waa Màkka dem ci Yonent bi, Yonent bi da ko war a delloo waa Màkka, maanaam kenn sëñ te dawee ca waa Màkka ñëw ci Yonent bi. Te xam nga ñi nga xam ne jébbalu nañ leen nekk biir Màkka, buñ génnut dëkk ba dem ca Yonent ba, dañ leen di fitnaal. Léegi nag bi nga xamee ne Yonent bi am na ñu jot a ñëw dawee foofu, da leen wax ne dellu leen. Abu Bashir mi moo ca jiitu, mu ne ko dellu, duma la, loolu laa siñenteeg ñeeri, te man du ma li ma wax du ma ci génn. Abu Bashir nag au lieu que mu dem Màkka, dafa dem ca wetu géej ga, maanaam ndax bu demee Màkka xam mën nañ ko fitnaal, moo tax mu génn Màkka dem ca wetu géej ga. Ginnaaw bi am ko ñuy wax Abu Jandal ibnu Suhayl ibnu Amr, moom it bi mu rëccee ci yéefar yi, au lieu que mu dem ci Yonent bi nangu koo fat, ndax loolu la siñente waa Makka, moom it mu dem ci fekki Abu Basir. Jullit ñi tàmbali di leen fa fekk, bañ leen fa fekk nag ñu mujj nekk fa nag am fa doole. Yàlla dogal fekk waa Makka bu ñu masaa di jëndi marchandise, foofu la marchandise may jaar, ñu def marchandise mu jaar rek ñu duma gaaya nongu marchandise, ndax seeni alal lañ jël di génne leen seen dëkk, nongu seen alal, seen xaalis, ñu daal di fayu. Njëgg mu fa jaar rek, commerçant yi fa jaar rek, ñu duma la jël sa xaalis, dégg nga, maanaam yow moom ñu faat la, ñu rey la. Loolu nag ba mu baree nag, ndax dañ fa mujj mat 300 nit, dégg nga, ba mu baree nag dañ faa nekk yor fa seen camp bopp moom. Abu Basir moo leen daa jiite. Wax ne Abu Basir daa wax ne allahul aliyul akbaru man yansurillaha yunsaru. Abu Jandal moom nag ba mu fa ñëwee moo mujj di jiite, dégg nga. Léegi nag bi nga xamee ne waa Makka sonn nañ ci loolu, nga xam ne lu fa jaar rek gaa yi nongu ko, ñu yónnee ci yonente bi ne ko léegi accord yi ñu signé woon nañ ko soppi, léegi ku jóge ci nun na ñëw ci yow direct wala mu bañ a dem ci gaa yi. Yaa ngi dégg, yonente bi nangu loolu, daal di bind ab leetar, dégg nga, Abu Jandal ak Abu Basir ne leen ngeen ànd yéen ñëpp ak jullit ña fa ne ngeen ñëw fi man. Keroog nag ba leetar bay agsi nag, ba leetar bay agsi, ca la Abu Basir moom yi di faatu. Loolu moo ñëw ci xadis bi.
Mooy fa qadima kitaabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala Abi Jandal wa Abu Basir yamuutu fa maata wa kitaabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi yadihi yaqra'uhu. Bi mu yore te lettre bi ko yonte bi bind di ko di jàng ci foofu la faatoo moom Abu Basir. Fa dafanahu Abu Jandalin makaanahu, Abu Jandal laa di ko suul ci fa mu faatoo rek. Wa salla alayhi la ci teg, wa salla alayhi wa bana ala qabrihi masjidan, tabax fa jàkka boole ci. Loolu ma xadis bi, dégg nga loolu. Wa salla alayhi kooku ma nga ca Istiaab Ibnu Abdul Bar. Waaye xadis bi boo xam ni Ibnu Abdul Bar moom nettaliwaat na ko ca Istiaab, saaxibu Rawd al Unuf nettali na ko, Ibnu Saad ci Tabaqaatul Kubra, saaxibu Siira al Xalabiya nettali na ko, ne ko noonu Muusa Ibnu Uqbata ci Magaasi, Ibnu Isxaaqa ci Siira Magaasi Muusa Ibnu Uqbata, ku ne xam na ne min asaxi kutubi siira moom. Waaw, Imaam Malik dara wax ne alaykum bi magaasi rajuli saalih Muusa Ibnu Uqbata, te nettali na ko ca moom yi ci gën a wér ci tere siira yi ci la bokk. Yaxya Ibnu Ma'in itam dara wax ne kitaabu Muusa Ibnu Uqbata an Zuhri min asaxil kutub. Léegi nag ginnaaw moom Abu Basir bi mu faatoo, jullit ñi dañ ko jullee foofee, tabax fa jàkka fa wetam, te loolu ci biir dundu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doo ko wujj Yonente bi alayhi salaam. Loolu kon dalil la ci ne maanaam ab jullit, maanaam ab jàkka ñu tabax ñu denc fa ab jullit ñi, loolu dara nekku ci. Xadis boobu benn la ci. Léegi loolu ngir tënk rek, bari na ay dalil. Bu dee ci fi'lu saxaaba yi, ijmaau saxaaba yi am na ci, mooy Yonente bi mu fi jógee alayhi salaatu wasalaam, ci xadis bi Imaam Malik nettali, wax na ne saxaaba yi dañoo wuute, kenn ku ne wax ne, kenn ku ne jox sa xalaat ci fi ñu war a denc Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fa qaala naasun yudfanu inda al mimbari. Imaam Malik la, dégg nga, dafa am ñoo xam ne nañ ko denc ci minbar bi, fi mu daa jiite ci minbar bi nañ ko denc foofu. Wa qaala axaruna yudfanu bil baqii, am ñu ne nañ ko yóbbu Baqii ñu denc ko foofu. Fa jaa Abu Bakrin Siddiq fa qaala sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma dufina nabiyun qattu illa fi makanihi alladi tuwfiya fi. Seydina Abu Bakar nag ba mu ñëwee la ne leen man de mas na maa dégg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab yonent de fu mu faatoo foofee lañ koy denc. Fa xufira lahu fii, ñu daal di koy gasal foofee mu faatu, te mooy néeg soxna Aysa nga xam dafa taq ci biir jàkka ji. Fi ne buntu soxna Aysa dafa ubbi ko ci jàkka ji, fi ne yonent bi daa génn néegam rek àgg ci jàkka ji. Comme gis ne boo demee Touba nii xabru sëñ bi xaw a demee ak jumaa ji, noonu la demee rek. Fi mu wutale mooy bee moom xabru bi dafa ubbi ko woon ci jàkka ji, moom dafa ubbi ko buntu xabru, buntu néeg bi dafa ubbi ko ci biir jàkka ji, dégg nga. Loolu ba tey ginnaaw saxaaba yëpp a ngi fi, te am na ñu wax ne nañ ko denc ci biir ci kaw ci minbar bi, te kenn weddiwu leen ne leen minbar jàkk kenn du fi denc. Xanaa dañ ko wax ne kat lii laa dégg yonte bi waxoon ko rek, moo dindi wax jooju, waaye bu dul loolu mën nañ ko def. Loolu tegtal la ci ne saxaaba yi ñoom gisuñu woon ne bërëb buñ denc nit mën nañ fa des fa julli, ñoom gisuñu ko woon. Loolu it am na yeneen wax yu bare bare yoo xam ne mënoon nañ ko ci wax, waaye am na ñoo xam ne dañ lay wax ne mën nañ lay loolu nañu war dañ koy wax fii sax, dañ wax ne yonente bi moom loolu ci xususiyaat yonente bi la bokk, ak jagle la ci moom, ndax ginnaaw yonente la ñuy denc fa mu faatu, loolu daa mënta ñàkk, foofu rek lañ ko mën a denc ci foofu. Waaye foofu jafe-jafe bi mooy neex naa tontu, ndax Seydina Abubakar ma nga ca biir wetu yonente ba, Seydina Omar ma nga ca biir, te ñoom duñ yonent. Léegi leen fa bàyyi jullit yi nekk ci jàkka ji di fa julli, loolu wane na ne kon loolu yëmul rek ci yonente ak yooyu, saxaaba yi dégguñ ci woon loolu, dégg nga. Ginnaaw loolu it umma bi moo dem fuqaha yëpp ak borom xam yëpp ci loolu lañ dëppoo ne jàkka joo xam ne denc nañu fa nit amul jafe-jafe, mas na faa julli, loolu ijmaa la am. Jafe-jafe bi mooy xam nga ne dem na ba mu yàgg ci jamono fuqaha sab'a ca Madina al Munawwara, ci lañ yokk jàkka ji, jëmmi xabru yonente bi nekk ci digg jàkka ji. Fi ne nii ba fi ne nii tey jii, tey boo demoon Madina, bu la neexee julli ko ci wetu ndeyjoor, bu la neexee julli ci wetu càmmoñ, bu la neexee julli ci kanam, bu la neexee julli ci kii, ndax léegi ma ngi ci digg jàkka ji, ma ngi ci biir. Te loolu ma nga ca dugge woon ci jamonoy al fuqaha sab'a, dégg nga. Léegi nag fuqaha sab'a ki ñuy wax Saïd ibn Musayyib rek moo anutoon ci ñu dugal ko ci biir jàkka ji, te lam wax mooy dafa wax ne xabru yonte bi ak néegi yonte bi dañ ko war a bàyyi ni mu mel ak ni mu tumurankee ak ni mu waaye fa daal, jullit ñi say ñëwee di ko gis xam ne fii la seen yonte bi dëkkoon.
Waaye bu ñu ko soppee tabaxaat ko, loolu day dindi ma ibra bi ci ne. Xam nga boo ñëwee mu wër la yonte bi fii la daa tëdd. Yonte bi néeg bu woyof la amoon, néeg bu simple, ay pajaas ak yooyu ci la daa tëdd. Néeg boo xam ne amut rideau, amut ay tapis, amut dara, alayhi salaatu wasalaam, te mooy ngën ji mbindeef. Loolu nag mu ne leen ñu bàyyi ko noonu, nit ñi ñëw di ci waaroo moo gën. Waaye booba loolu fekkuñu ko ca. Waaye ñi ci des ñëpp ak foqaay même moom dugal gi ñu ko dugal ci biir jàkka ji, tabaxaale ko biir jàkka ji, def ko ci biir jàkka ji, loolu ñoom ci ñoom la tàmbalee. Dégg nga, léegi loolu tegtal la ci ne, dégg nga, kon moom léegi nag li yonte bi aaye ci xadis boobu mooy laana allahu al-yahuuda ittaxadu qubur anbiyaihim masajida, mooy jëmmi xabru bi ci moom nga di ci julli jëm di ci sujjóot, wala nga bàyyi penku ne di ñëw di sujjóot ci xabru bi, julli jëmee ci xabru bi. Loolu la Yàlla, loolu la yonte bi aaye moom, ndax loolu la yahuud yi ak nasaraan daa def. Nasaraan yi amuñu woon masajid comme masjid ni ñu ko xamee jàkka ni ci alxuraan, nan la ko suñu borom tudde mooy biyaun ak no yooyu noonu la ko suñu borom tudde ci alxuraan, ay biya ak yooyu, loolu mooy seen jàkk kanaayis. Waaye masajid, masjid bu ñu ko waxee mooy bërëbu sujjóot, mawdiu sujjóot, loolu lañ jublu. Nga sujjóot nag ci xabru bi, wala penku nekk ne xabru bi nekk ne nga jublu xabru bi, loolu moom la yonte bi aaye ne laana allahu al yahud wa nasara ittaxadu qubur anbiyaihim masajida. Dégg nga, ndax suñu borom da wax ci alxuraan ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi wal masiha ibna maryam wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Mi ngoog yooyu daal mooy gàttalu yi nga xam ne bëggoon naa cee taxaw ci mujjug buntub julli, ndax ci la aju. Waaye liñ ci dégg mooy li ma wax nii rek, mooy nun li ñuy def ni am na fu mu tege rek, dalil bi rek laa doon jéem a indi. Léegi ña ca des it la ñuy def moom ñu xam ne ginnaaw teg nañ ko fenn ñoom it rek, loolu it nañ jàpp ne lu baax la, buñ leen ca diingat, buñ leen ca kii. Koo xam ne xamul dara nag ñëw bëgg noo indi jàpp ne noo xamul nag, ñu leer ko ne ko yow nag sa waay defal tey, ndax yow lii nu ne moo gën a dëgër li nga ne, loolu rek la. Waaw, daa am ñoo xam ne ñëw bëgg noo jàpp ne bëgg dañu daxawaat, bëgg noo génn ci lii ne fekk noonu li ñu ne moo gën a dëgër ñoom lañ ne, loolu rek lañ ci jànge.